Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen ko xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal nag tey dañ jël ki nga xam ne que doonuñu woon wax sëriñ nangam, mais tey te boo moytul tam ñu wax sëriñ nangam. Kooko di kan? Cheikh borom produit yu baax yi. Cheikh borom produit yu baax yi dafa ñëwaat ci beneen facette boo xam ne que gis ngeen kurus la yor, mi ngi nii di wérd ci sama wet. Comme dafa ba ma koy jël première émission dafa wanoon ne am na leneen mënoon na ko, mais loolu da ko bàyyi gars yi. Léegi nag clients yi ci boppam di ko wan ne ko bëgg nañ lii, bëgg nañ lii, mu dem ba waral mu boole ko ci liggéeyam carrément, muy wàllum faj ak ñaan ak produit biir ak yépp lañu dugg ci biir bu baax a baax a baax. Cheikh borom produit, yaa ngi ci Tektal TV sa télé, émission Tektal sa émission. Looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan ak sa melokaan bu bees bi, takk am maxtum, yor kurus, yor beneen facette daal, naka mu?
Waaw Cheikh, maa ngi lay nuyu di wax salaamaaleykum ñiy seetaan, di nuyu képp koo xamante ne ni yaa ngi seetaan Tektal TV, di nuyu sa équipe bi nga àndal, di nuyu képp ki nga xamante ne nii mi ngi may bëgge wala képp ki nga xamante ne ñi ngi doon jëflante wala ñu yàgg jëflante, macha allah, moo xam ci ay produit wala feebar yi nga feebar wala ci leneen ak leneen. Macha allah, xëy na doo fàtte. Parce que émission bi njëkk a def mat na 2 at wala ak lu teg daal, yaakaar naa.
Waaw. Non, ëpp na 3 at xanaa sax, waaw.
Waaw, wala 3 at. Macha allah, comme li nga ci wax nii rek, xëy na ma la daan wax ne Cheikh mën naa lii xam-xamu bind ak maas, waaye ñëwaguma si.
Ñëw ko ci.
Waaye xëy na boobu nit ki maanaam tekki tekki rek dafa baax. Xëy na su ma si nekkee rek war naa see nekk te mën naa si jox firnde yu bari. Benn bi clients yi ñoo lay woo nangam ak nangam, yaakaar nga jaay leen produit wala nga feebar ñu feebar nga faj leen, ñu gis résultat. Ba dañ daan feebar feebar yu bari, dem fu nekk, sëriñ yu bari yónnee leen garab duñ gis, wala ñenn yónnee seen xaalis duñ jot dara. Xam nga Yàlla dimbale ñu seetaan ñu fu mu manti doon, macha allah, ba émission yi ñu defee Dubaay it ñu gis ñu jëflante ñoom ci ay garab, macha allah.
Defe ci kaw asamaan si.
Xam nga ñu gis ay résultat, ñenn ñi dañuy dis seen yeneen soxloo xamante ni maanaam si wàllu ñaan la. Macha allah daal. Waaye xam nga moo tax xëy na nag léegi nag affaire bi dafa gën a kii, moo tax ma fipp mën naa wax, parce que affaire ñun xam nga ñoddiwuñ dara, dafa jot rek moo tax.
Dafa jot.
Te ay taalibe kese lañ, donte am nañ xam-xam, donte it puukare wuñ ci, ndamu wuñ ci, te luñ la wax xam-xam la. Yoruma nag ay jinne comme li ma faral di wax, waaye ku ma jëflanteel nga foog ni man jinne laa.
Yor ay jinne. Jinne la.
Loolu macha allah, donte xale bu ndaw lañ, waaye ku ne sa wàllu bopp am nga lu la Yàlla may.
Non.
Yàlla may nañu xam-xamu sunguf ak ñiy feebar di fajoog wàllum produit ak yooyu, waaye terewul am na beneen xam-xam boobu ñu may. Loolu nag léegi moo yeewu, mooy donte xam nga léegi fii bërëb bu bees la, macha allah, donte amoon nañ ko at waaye daawuñ fi nekk pour suñuy beneen.
Mooy yow. Bërëb bu bees la, waaw, macha allah. Mais yaa dàqale ministre yi de.
Sant Yàlla fa xam nga xam-xam moo wóor.
Sant Yàlla na gën a barkeel ah.
Man dama bëgg lu baax.
Waaw.
Boo amee xam-xam da ngay bëgg lu baax, bëgg lu rafet. Nit ki sooy wax dëgg xam nga day feeñ sa kanam, sooy wax dëgg te Yàlla tax nit ñi dañuy xam.
Bëgg lu set.
Xam nga dëgg la nag, nit ki moom mën nga wax ba convaincre doomu aadama it ñu ñëw jëflante duñ gis résultat, wala ñu envoyé seen xaalis tamit doo leen envoyé dërëm, dootuñ la sax jot.
Macha tappale yooyu.
Ñun nag tappale yooyu gars yi nekkuñu si.
Moo tax bari na sëriñ su wàcc de, waaw.
Xale bu ndaw lañ, amul fenn fu ma rus a teg sama tànk. Te su may génn man sama oto rek laa jël génn, su ma neexee nag ànd ak nit ñu may liggéeyal, ñenn ñi xam damay liggéey ak ñoom, macha allah, ñu may jàppale sama liggéey si wàllum produit ak yooyu, macha allah daal. Waaye ñun amuñu fee sens interdit daal, comme ni nga faral di waxee, Yàlla mooy maye xam-xam te si ku nekk la ko mën a jox, moo xam xale xamul mag, xoolu góor, xoolu jigéen, xoolu tamit ak aw sant.
Comme Daw sant.
Xam-xam amul sant, wala sama maam da daan faj, wala sama maam da daan def nangam ak nangam, borom xam-xam la woon. Yow tamit mën nga bañ a nekk borom xam-xam. Affaire bi lu la Yàlla may la ak nga gëstu ko, macha allah, teg ko fu waaw mi ngi noonu daal.
Pastef daal lay doon.
Te Yàlla may nañu si kuñ jëflanteel da ngay foog ni jinne la. Xam nga sant Yàlla daal, xam-xam rek moo wóor, wallahi lazim, xam-xam moo wóor.
Xam-xam rek, macha
Moo tax Yàlla ñu futtiku léegi, xam nga di ñaanal gaay yi yu bokkut ak produit yi ak sunguf. Te sant Yàlla, xëy na buñ demee ba si biir daal dinañ gën a leeral lu si bari, incha allahu rabbi.
Jeex na. Kon Cheikh borom produit yu baax yi ñu wax sëñ Cheikh wala sëñ Cheikh Konté wala ñu wax Cheikh produit borom produit.
Boo ci wax rek, ñii Seex solution, ñii Seex borom sunguf yi, ñii Seex produit, ñii xam nga ku nekk, ñii Seex yokku, xam nga yokku awra, xam nga comme yëpp macha allah, bu si waay rek wax rek amul problème.
Waaw. Yokk awra yëpp da nga bari kii. Macha allah. Man li may neex ci say mbir à chaque fois, xam nit ñi am na tappale gu am ci sëriñ si, mais moom di nga gis que ne bu sutura weesoo dina la indil benn témoignage, indil la kii Nga gis ne kii de weer sàngam lan xamante. Mu ñëwaat mu indi la il y a 6 mois nga gisaat dialogue bu mujj bi. Am na loo xam ne que nit ki lu mu mën a tappale tappale ay montage moom jot googu rek wuti xaalis ko gën a yomb. Ku koy kon dëgg lay doon fu mu jaar ak client yi. Te nag wax dëgg Yàlla ko xam ba mu jógee yàgg na mi ngi jëm kanam te kenn plainte ko. Kenn indi lu koy problème, loolu doy na résultat. Am na sëriñ soo xam ne que sañu ñoo dox ñoom kese. Am na sëriñ soo xam ne seen téléphone sañ ñu ko wuyu normal. Am na sëriñ soo xam ne que wàcc nañ deuxième division. Comprends nga? Ay pexe ku ci nekkul rek man damay kontaan ci yow. Parce que moo tax nit lu mu mën di wax ma ne ah Cheikh daal wax dëgg Yàlla ku bëgg ndam la te ku ragal defet la. Te loolu seede boobu bu ma seetlu la te Yàlla tax. Kon Yàlla na ndam yi gën a yokk, defet sori la bañ laa jege. Xewal gi saawaan baawaan ba lu baax gën la yomb bu baax a baax. Ngay am immeuble ak ay fu ne daal incha allah ba ñuy dem ay Maison Blanche di États-Unis defee émission incha allah bu soobee Yàlla. Dina barkeel. Bindal numéro Cheikh borom produit yu baax yi. Bii nag boo gisee mu joxe benn numéro li mu ci jublu pour nga mën ko jot direct man wax ko sa soxla bu baax a baax a baax a baax. Dafa 78 397 65 93, 78 397 65 93, 70 78 397 3 ak 9 ak 7 la pour ku déggul daaj, 65 ku dégg daaj ak ku déggul daaj mën na ko bind, 93 3 9 la ak 3 pour ku déggul daaj. Cheikh borom produit yu baax, numéro bi am na WhatsApp, da nga ko jot appel normal tamit bu baax. Sëñ Cheikh, léegi dañ gis ne wàllum seet yow da nga cee sawar lool ne mën nga ko, te sëriñ si tamit am ñoo xam ne que seet mooy saaru éliminatoire sëriñ. Maanaam ki nga seetal boo ko waxul lu leer, loo mën a ñaan lu ci ëpp da nga koy ñàkk. Te am na seet yoo xam ne comme sëriñ si dañ koy def, man mii dul sëriñ te duma ko jéem a mas a doon. Bu ma fi vaar di fekk xam na parce que du faj ak ñaan bu ci ay milliards di génne du ma doonub sëriñ. Ndax mënuma ko. Li ma man mooy ku man dara ma feesal la. Loolu laa bëgg nit ñi xam ne njëriñ a nga fee ngeen jël si ko ñu dem ca fekki ko. Léegi nag man gis naa sëriñ soo xam ne que bu ni seet dañ naan la yaa ngi yaakaar muy tas. Amul ku dul yaakaar da du tas. Dañ naan yaa ngi ciy mbir. Ku bëgg dara di nga nekk ci mbir. Dina ne ku ñuul kii, ku gàtt kii, ku lii dama yaa ngi jàpp yoon. Saa yi war a dem boutique bi sax jàpp yoon. Bu dee jigéen la ñu ne ko sa noonu yi jigéen la. Jigéen ñu bari seeni problème seen morom jigéen la ni doon. Bu dee góor la ñu ne ko yow jigéen ñi ñoo la gën a bëgg.
Wallaay.
Est-ce que comprendre dafa am seet goo xam ne yow loolu man mii bu ma kii tuuti dinaa ko mën a wax. Cat bari na ci yow de. Ah ñi kii ñu tiital ko ne ko doon laa liggéey, kii ñu ne ko yow sa yaram amul liggéey mais cat la rek. Est-ce que comprendre ki kenn mënu laa liggéey ba mu jàpp. Maanaam xeet boo xam ne que yow boo ko xoolee sa bopp sax di nga ko xam. Ma bëgg xam nag sa degré seet nan la ak boo paree ci seet ak listixaar lan mooy différence bi ak xeetu biddiw xam-xam ram lu yooyu yëpp nga dugal ñu ci. Ñu xam ne Seex mii wàll bi domaine am.
Waaw Cheikh, xëy na su ma doon joxe ay témoignage si ñi ma seetal par vocal di ko dugal sama Instagram comme ni may jaayee nit wala ñi may faje ay nit ci seeni garab.
Am na ñoo ma ci paas sax moom boo xam ne moom waaw.
Allahu akbar. Cheikh, xëy na internet bi ñi génn bari na lool. Moo xam sëriñ nangam wala nangam ak nangam wala nga yor ay jinne ni ko gars yi di waxee. Xam-xam nekkul foofu.
Nekkul foofu.
Gis nga Nekkul ci ñàng, nekkul sama maam da daan faj, nekkul sama maam wàllu yu la woon, nekkul foofu.
nekkul ci ñàng kii yëpp.
Sa maam la mu doon moom la.
Moom la.
Du yow. Xam-xam Yàlla da koy maye ak la nga gëstu. Ñun Yàlla may nañu bu baax si sunguf ak reen si produit ñu composé yoo xamante ni mosuñ dem benn pays di ko jàng.
Di ko jàng.
Te Sénégal gii mosuma koo jékki di jàngi xam-xam.
Di jàng xam-xam.
Leneen li ci des yëpp fii lañ ñu ko Yàlla dimbalee, yenn ñu gëstu ko ba am lu leer te wér te wóor. Waaw, yoruma nag ay jinne, waaye ku ma jëflanteel nga foog ni man jinne laa wala leneen laa.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla loolu moom preuve yi moom mën naa la génneel xaajul jeexul. Si seet nga ne ma nii laa tudd léegi ma adat sa tur léegi adat lu gaay yi lu të gaay yi yenn sëriñ nga adat sa tur. Bind sax yenn sëriñ sax mënuñ sax, ñenn ñi sax mënuñ sax bind turu doomu aadama mu jub.
Mu jub.
Wallahi la azim.
Non man xam naa sëriñ
ak yu baree bari su nekk buñ toogee si télé bi nga foog ne yee kii moom macha allah. Fekk xëy na xam-xam bi nekkul ci rëy rëy lu nekkul ci ay jinne, nekkul ci ay wax yu rëy, nekkul foofu.
nekkul ci rëy
Affaire bi Yàlla moo koy maye nga gëstu, nga jàng teg si, nga ragal Yàlla di wax dëgg.
Di wax dëgg di lekk.
Wallahi la azim boo ci nekkee barki Seydina Muhammad koo jëflanteel Yàlla teg ci loxo.
Yàlla teg ci
Amul sax ma dem te ñëw. Macha allah.
Yéene daal.
Waaw.
Ak def dëgg.
Beneen bi yaa ngi doon laaj affaire seet ak nit ñi naan ay seet xoo ay yoon bi ngay jàpp ak yooyu yëpp dëgg la, seet dafa bëri ay façon.
Dafa bëri.
Mais am na yoo xamante ne ni ay làmbatu la rek la.
Ay làmbatu la.
Xam nga am na yoo xamante ni boo xamul dara Bu la nit woowee kat nga tànn, am ñoo xamante ni barke Seydina Mohamed ay ponk lañ. Boo leen woo dañ naan la nii rek, seen xel lu nekk rek la ñuy wax.
Léegi waaw.
Mën na tombe wax dëgg, wax la dëgg bi mu am, mais boo jëflanteeg moom nga leen di weddi.
Nga leen di wetti, xam ne du
Xam-xam dafa am yoon. Wallahi man nit ki su ma woowee man seet du ma ci fayeeku kenn.
Doo ci fayee ko kenn.
Pour le moment dama koy wax lu bari.
Mais ba du la sonal.
Non, du ma sonal. Danga may woo léegi nga ne ma noo tudd, ma wax la, ma laaj sa tur noo tudd, nga wax ma nangam ak nangam, Bàcc Jóob wala Faatu nangam wala nangam ak nangam. Marat sa tur, xam li nekk ci yow, xam rawxaan bi. Xam rawxaan bi. Gis nga nit ku nekk boo juddoo sa papa daf la tuddee tur aku sant.
Waaw.
Tur boobu moom ngay wuyoo. Boo tuddee instant Moustapha nga génn si tur si mbedd am ku ne la Moustapha yee da ngay gestu parce que xamoo allahu akbar.
Da ngay gestu. Xam nga ne
Xam nga rawxaan bu fekkee da nga tudd Moustapha nga génn am ku ne la seexee doo wuyu.
Doo wuyu.
Parce que sa tur nga, parce que nit ñi su la mënee liggéey sa tur la ñuy jaar ak sa tur yaay sax des fois.
Te tur leen jaar.
Comprendre nga, pour mu gën a jàpp ak yooyu. Moo tax nit ki pour nga xam saraxam wala nga mën koo seetal pour mën koo gis turam dëggantaan la la jox pour nga mën a xam rawxaan yi nekk ci moom.
Turam dëggantaan.
Moo tax ñu ku ñu woo dañu bëgg boo ñu jotee nag la xanaa nag nga insister des fois mënuñu chaque jour tamit mën nga ñu woo léegi ba ñoo jot parce que des fois dañu occupé.
Bañ a jot day xam.
Wallahi lazim damay seetal ni des fois barke Seydina Mohamed appel bi mu am si appel bi une heure de temps mën naa jox preuve wallahi lazim barke alquranu karim.
La ilaha. Rawal non, gëm naa la, non man gëm.
Waa ji envoyé na ma xaalis léegi nii man damay bëgg luy leer pour ma génne ko saraxam.
Waaw.
Te ba démb lañ wax appel une heure de temps barke si ma wax ko lu du dañ. Am na ñeneen ñoo xamante ne ñi ngi bitim réew tamit barke Seydina Mohamed wallahi lazim du caaxaan. Ma wax leen si seet loo xamante ni wër nañ ay sëriñ mosuñoo am lu mel noonu te jëluma temps bu bari. Si ñenn ñi quoi bu fekkee vocal la quoi damay aral sa tur wala nga woo ma léegi, mais ñenn ñi des fois da nga leen di woo dañ lay woo téléphone nga wax leen lu nekk dëgg, mais ndeysaan dañu xam ne kii li ma wax nit mosuma ko wax te xamuma mosumaa gis xamul ku ma xam mu wax ma lii kii daal xam nga macha allah dañuy foog am ñu bari démb rek ndeysaan wax ki ma la wax ni dafa ma envoyé xaalis wallahi lazim.
Te jëloo temps bu bari. Vocal xam naa. Xam na ne du làmbatu daal.
Mu ne ma yaay sama sëriñ, ma ne ko man saa du ma sab sëriñ, nañ jàppante ak Gambien la nag mi ngi nekk ba Hollande, ma ne ko ay broda lañ rek xam naa yaa mag wala yooyu nañ jàppante ay broda rek wallahi lazim.
Gambie, Hollande. Ok.
Xam nga waaye ma ne ko man teguma fu ma àggul sama fu mu bopp ab taalibe laa jaayi ma lu ma amut nekkuma ab sëriñ.
Taalibe noonu. Macha Allah.
Waaw ay fajkatu nag aajo laa wax dëgg Yàlla barke Seydina Muhammad mi ngi ma envoyé xaalis moom laa la bëgg a wan nii waaye xëy na sax loolu du preuve wala yooyu ñun moom preuve moom preuve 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 moom mooy kii mi ngi nii.
Yal na Yàlla bari. Déedéet, déet, non, doy nga ma xam nga preuve gis nga nag sëñ Cheikh. Waaw.
Saliou Gueye la tudd
Saliou Guèye, waaw, western baa ngi nii.
mi ngi nii.
Waaw, xewal gaa ngi nii ko.
Cheikh Konté la ko def moo nekk nii si turu Ria la ko def.
Muy noonu.
Beneen bi man dañ maa bloqué Ria ak MoneyGram parce que dañ ma envoyé xaalis macha allah ba sama tur ñi bloqué ko foofu parce que système la, parce que tubaab bu ñu envoyé lu bari xam nga rek macha allah Ria rek lañ ma mën a envoyé ak Wave ak Orange Money wala soit ma jël sama tur kenn ku may liggéeyal ma jox la nga envoyé ko Western Union wala Wave.
Ah bon? Nu bloqué ko, ah loolu c'est mu jóg. Ok.
Kii dama ko seetal ba mu jommi mook soxnaam bu nekk Suède taxi ma ne ko sa soxna si ku am wërsëg la lool mais ku naqari deret la barki alxuraan turam la ma jox ma adat ko.
Waaw. Ku naqari deret
Xëy na dañ ñëw lool si tableau bi xam nga xam-xam dafa wér te wóor.
mu xamal ko. Ah. Non, dinañ dem ci tableau bi après wala ci.
Xam nga gis nga nit ki am na loo xam boo ko mënee wala lancé du metti waaye nag nit ñi nag ñi xamul dara ak ñi xam dara mën nañoo génnandoo fenn nga foog ni ñëpp ñooyam wala ni am na tey am na keneen ku ma seeta beneen Gambien bu nekk Angleterre ak ñeneen ñu bari sax mais kii tay la moom tamit wallahi lancé mu ne ma seetal ba ma dalee ñaan ba léegi ëpp na 7 ans li ma fay si sëriñ tabax na kër.
Du metti. Ñëpp ñëpp nga mas waaw. La ilaha.
Barke Seydina Muhammad duy caaxaan dama koo seetal wax ko li nekk si moom mu waaru. Xam nga ñun ay doomu aadama lañ xam-xam lañ yor rek macha allah te ay doomu aadama lañ xam nga affaire yi fii lay nekk foo manti dem da nga koy yóbbaale.
Macha Allah. Ah. Mais fii la nekk. Mais léegi yow comme ni nga mën a seet ni Yàlla def ci barke. Ginnaaw bu weesoo seetu nit comme kun sàccoon muy seetlu ba xam dina jàpp sàcc bi wala dina feeñ wala yooyu mën nga ci dara seet boobu.
Loolu am na tegtal it moo tax si njëlbeen ma ne la seet dafa bëri façon.
Tegtal.
Am naa geneen seet goo xamante ne bu fekkoon laa ko bari.
Dafa bari façon.
Am na beneen Gambien bu nekk Amérique ku tudd Baboucar Seck. Man bugguma des fois di wax ay affaire di jox ay turu doomu aadama.
Tur. Waaw, am na ñoo xam ne loolu garaawul ñu ma am ñoo xam ne.
Wallaay lazim ba ay nag yu mu doon jëflanteeg kii nijaayam. Nijaay ji xam nga bu problème mu jàmbur la sax bëgguma dugg si xuus ak yooyu xam nga.
Waaw, ay code la côté ko rek, waaw.
Waaye pour maa ko am nga loo xam ne daaba moo loo xamante ni ay ñeenti tànk la mais animal lay nekk lu réer.
Waaw.
Cheikh nañ jàll foofu bëgguma wallahi lazim wallahi sant Yàlla Cheikh wallahi wallahi.
Mu nga wax loolu mu tiit ah. Nga rek amoon wér.
Loolu
Mais léegi li ma bëgg a xool ko comme kun sàccoon dara mu bëgg mu feeñ mu ci wër.
mu feeñ loolu am na tegtal nga boo defee lii mën na feeñ.
Mën na feeñ.
Waaw loolu am na tegtal parce que seet dafa bëri façon. Man seet bi ma lay seetal nit ki maanaam du non man ah xaw ma loolu wax dëgg Yàlla non man xaw ma loolu.
Mën naa dem ba tudd tur wala? Ah, doo tudd comme diwoo ko jël quoi yéen a ko. Ah, yow da ngay fexe mu feeñ.
Waaw xaw ma loolu xaw ma ay diwa ko jël wala ku ñuul kee ku weex ki. En tout cas nit ki su ma woowee damaa bëgg a seet ma wax Seet dafa bëri façon.
Waaw.
Man xelmul nujum laay seetee. Seetu rawxaan la aussi.
Waaw.
Xelmul nujum dafa bëri ay pàcc. Dafa yaatu.
Dafa yaatu.
Man rawxaan laay seete, lu ma la wax du deñ ci yow. Da nga koy dund nii. Moo xamoon ngay feebar mënoo jóg. Su ma la seetalee aw sa turu yaay, xam la na ma wax la sa sarax, jox la ay bagage nga utiliser ko, feebar ba tàqali ko yow. Am na ñu bari ñoo xamante ne nii maanaam Seex, seet ak sarax dafa am solo.
Masa.
Nit ki nag boo mënul adat tur, adat boo ko mënut xam chiffre bu nekk lu muy jàpp ci arab, lii nangam lii nangam, boole lii boole lee, loolu boo ko mënul Seex dina jafe lool nga ñaanal nit mu jàpp.
Waaw. Waaw. Ci arab. Dina jafe mu jàpp.
Wallaay la xasim, barke Alxuraan duy caaxaan.
Cheikh, boo ko adopté ñaata la?
Cheikh xaaral, Cheikh Chine gi 1000 lay jàpp, yaa gi 10 xa 600.
Comme ma ne waaw.
Waaw Cheikh, 1610 la. Bu fekkee sant bi nga siy boole, da nga siy boole sant Jóob.
Diop.
Jóob jiim la ak waa, waaw gi 6 la, baa gi 2.
Waaw. Deux.
Waaw, jiim 3 la, waaw 6, baa 2. Waaw, bu fekkee dama bëgg xam lu nekk si yow, man maa si yokk sama secret, maa am lu ma si yokk, mu xamal ma kii raw xaanam lii la, lii lii la.
Waaw. Yaa ci yokk sa secret bopp. Lii la.
Cheikh dama sopp, man damay toog des fois si télé.
Di adab yu bari.
Allahu akbar.
Da ngay toog ci télé di seetaan rek di lijjanti biir.
Seet Cheikh, dañu mën seet, dañu allahu akbar. Wallahi duy caaxaan Cheikh, wallahi lazim. Sama commencement ma am na lu ñu mën, waaye dafa kii wutoon.
Macha Allah. Dafa kéegul.
Dañoo yëg ni léegi yëngu na. Barke Seydina Mohamed duy caaxaan. Wallahi du question da ngay jaay sa bopp wala du question da ngay nangam, waaye lu ma yëg la te ñu ngi koy gis nice, macha allah.
Mas. Non, non, xam naa. Ñu ngi koy gis nañ. Macha Allah.
Damay toog si télé bi des fois gis turu jàmbur wala nii mara tur bi dama sopp, ma xam ne nekk si moom.
Da nga so.
Nga gis des fois nit ki nekk si jafe-jafe, mu xam nga xam kii bu xamoon sarax xam rek am ñaan yu mu ko boole rek, Yàlla daf koy tijji. Sarax gis nga dafa am rawxaan, dafa am lu koy décanté.
Lu koy décanté.
Lu koy décanté mooy sarax bi ak ñaan yu am doole ñu ciy def.
Sarax bi.
Moom mooy décanté rawxaan. Boo kale woon amoon dara ba amatoo wala nangam ak nangam nga kale si. Kale dafa bëri façon.
Waaw.
Am na ñoo xamante rab moo leen di kale, am na ñoo xamante liggéey moo leen di kale, am na ñoo xamante ni cat moo leen di kale, am na ñoo xamante leneen ak leneen leneen ak leneen, am ñoo xam jinne ñoo leen di kale ak leneen ak leneen ak leneen. Dafa bari macha allah. Mais nit ki fii ak mënuloo seetu adat, xam ilmul nujum, xam ilmul xuruuf ak leneen ak leneen, sëñ bi demal nga jàngiwaat.
Demal nga jàngi waat.
Wallahi la xasim du caaxaan billahi.
Léegi yow est-ce que comme da ngay xool télé di du xool turu jàmbur waaye politique yi xool nga ba xool ëllëg ku ci war a doon président bu Sénégal wala?
Noo bokkul ak loolu.
Ah, boobu xool.
Maanaam du question comme ay yow président nga war a doon. Maanaam boo jëlee nit exemple turu, exemple boo jëlee Macky Sall, ma adat ko yokk li ma si yokk, miim la, keef, yaa, Sall, soit alif, laam, ma yokk li ma si yokk, mu jox ma cent nangam.
Waaw. Waaw. Kef. Sa. Sa nangam.
Ku siiw lool, ku naqari deret teg si, waaye ku fonk kàddoom, waaye lu mu commencé du ko àggali ci lu baree bari.
Ku fonk lu mu commencé du ko àggale.
Barki Seydina Muhammad. Loolu raw xan ki la lay wax lii ak ku manti doon.
La Macky Sall.
Waaw Cheikh, gars yi te xamuñu dara, barki Yàlla gars yi xamuñu dara, billaay du caaxaan.
Lu mu commencé kër Rasulaay. Ah, moom yi nga wax moom seetlu leen ko ci moom dëgër bu ngànkee day dagg.
Moom xam nga lii sax xëy na mën nga ne peut-être kii dafa siiw moo tax nga xam ko.
Léegi tural ma tural Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko,
Waaw.
Ousmane ayin siin gi, xam nga Sonko da nga yaakaar ni siin la, safur la.
Ousmane waaw. Sin
Ousmane, Ousmane du yaakaar ne siin 300 ons ons.
waaw. Ousmane waaw.
Loolu Cheikh, gars yi dañoo jàngut, xamuñu. Du question, am na ñu bari ñu xam nag, macha Allah, am na ñu ma si suivre ma xam ne kii aay na, mais lii xam-xam na duy tappale.
Waaw. Kii ay na. Xam.
Ousmane Sonko boo ko bëggoon a nga xam raw xaanam, ayin 70, siin 500 ngay jël, ons, mim 40, alif 1, maan nun, nun 50, Sonko siin ak li ma koy kii, xam nga ay code la ngay kii yooyu.
Waaw. Mim kara. Sin soow. Ay code la waaw.
Waaw, xam nga mooy loolu moo tax
Léegi Ousmane Sonko lu mu indi?
wërsëg la de, barke alquraanu karim.
Wërsëg. Barke Rasulullah wërsëg.
Waaye day bari loolu lu muy commencé waaye du àgg.
Du àgg. Ah, moo kee ñoo niroo konti moom waaw.
Du question, xam nga dafa siiw. Non, bokkul de, dañu xam nga nit, waaw kay, nit ki maanaam doomu aadama, exemple man nga am oto bu mel nii, exemple nga am oto RAV4 wala nga am oto Mercedes, nga même oto lay nekk, mais numéro bi du doon benn.
Waaw. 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 Même oto lay nekk. Foofu naa leen leeral nag sama Mercedes bi kenn jënd ko de, maa ko jëndal sama bopp nag, tudd na Mercedes te ngeen ko.
Très bien, waaw.
Kon fii wax dañ jënd sama oto rek du dëgg.
Comme loolu
Ah.
day am ci doomu aadama. Nit ki mën nga nuróoleeg lii. Des fois am nit ñoo xam ne mën nañu nuróoleeg nit sarax, nuróoleeg nit sarax, mais ture du doon benn.
Mais léegi ni ma bëgg a xam, ok, léegi yow ni nga xoolee Ousmane Sonko nii ba tëdd ne nii la mel, lum tàmbali lum kii du yegg ak yu mel noonu.
Aha.
Tey par exemple képp ku tudd ci Ousmane Sonko ci àdduna bi rek day valable pour li nga wax nii, wala Ousmane Sonko bii politique rek lay doon?
Tere du même Ousmane Sonko bi, li exemple ku tudd Fatou Ndiaye wala Fatou Camara, Même rawxaan bi nekk ci Fatou Camara ma nekk ba Kirikoro ak Fatou Camara ma nekk ba Dakar wala ba nekk ba nangam ak nangam ñooy bokk même rawxaan.
Waaw. Waaw.
Li muy naqari deret, exemple bu dee Fatou Camara da lay jox, xaaral ma xool, xam nga rek xëy na temps lay jël wala yooyu du jël temps, mais Fatou Camara ma adat Fatou Camara, Camara keef la, miim ak ra.
Ñoo bokk même rawaan. Waaw. Abonné leen Tektal TV mi ci YouTube bi, ah. Bés furus bés cloche émission ba ñëw.
Fatou Camara 700 nangam, bëgguma parce que dama bëgg yenn sëriñ ba nag bañ a capté ak yooyu.
700 ay kon
Xam nga Fatou Camara naqari deret moom day génn ci moom, rawxaan naqari deret, mais ku fonk kàddoom.
waaw, pour sëriñ pirate yi. Ku fonk.
Beneen biit nitu wërsëg pur, chiffre bu baax lool, wàllu muxtaar, chiffre bu kawe kawe. Moo tax des fois da ngay gis yenn sëriñ yi wala yenn jigéen ñi pour balaa ñoo sëy wala xeet yooyu, wala nga gis yenn bërëb yi nga gis fa koo xamante ne ma ngi fay liggéeyee, boo aratoon turam fa nga fekk fa chiffre 5 des fois. Du ñëpp nag, parce que am ñoo xam balaa ñu laa jël si bërëbu liggéeykaay dañ lay xool ba xam ba pare, dañ lay dugal sa tur fenn ba xam baax nga wala ba pour xam nga xëy na ñëpp xam nañ loolu wala ñëpp xamuñu ko.
Dañ lay xool ba xam baax nga fa wala baaxoo fa. Afrique la nekk.
Fatou Camara en général gis nga naqari deret da lay yomb. Ñu tudd Fatou Camara nañ xool loolu. Xam nga lii Cheikh raw xaanu nit ki.
Ah, léegi kon moo la déggee yan joueur ñoo bokk Rodrigo bi nekk Chelsea ak bi nekk Real, du ñoom ñaar ñëpp kon ñooy bokk rawaan.
Boo jëloon turu Sadio Mané, turam boo fa dafa amee rab bu fa nekk.
Sadio Mané waaw, dafa am rab bu fa nekk.
Barki Seydina Muhammad du caaxaan, wallahi lazim mën na ko jural yéex a am jabar, mën na koo jural yéex a am jabar, wala mu ñàkk njaboot, wala du ko gaaw a barile.
Kon Sadio Mané buy tëdd lu muy gént? Sadio Mané dégg nga yéex am jabar, yéex am wala du ko gaaw a bari.
Sadio Mané waaw.
Sadio Mané
Leneen li nag ay code la yooyu xam
léegi bu ñëwoon takkandoo ñeent nag.
bu ñëwoon takkandoo ñeent, xëy na ça dépend nam fay dugg rek.
Waaw.
Aussi tamit takk jabar tamit dafa am loo koy xoolee. Mën nga bëgg a takk jabar nga dem takk ko la neex. Des fois moo tax ngay gis sëy yoo xamante ne
Mais léegi yow Sadio Mané boo ko doon jox exemple mu takk tubaab wala mu takk africain wala Sénégal bu ci gën?
kum neex na ko takk, mais balaa mu ko takk na xool diggante ba ñoom ñaar ba xam baax na wala baaxut. Parce que am na sëy yoo xamante ni boo ko xoolut mën nga dem ba ca digg ba takk jabar tey balaa moo mat 2 weer mu tas, wala nga takk jabar ay xuloo rek ngay dëkke ak moom, wala nga takk jabar balaa moo yàgg nga dee ba ko fi. Xam nga, et cetera et cetera et cetera.
Waaw.
Nit ki gis nga yàlla léppam chiffre la, nga xam ko ak nga ñàkk koo xam.
Léppam chiffre.
Doomu aadama yàlla bindoo ko ci àdduna nii rek muy dox bu baax bu baax bu baax.
Mais foofu moom sarax am na rôle bu mu fay jouer daal comme parce que léeg-léeg da ngay gis ci TikTok bi ñu jékki-jékki ñu ne ndeysaan kii bi marié yàggul après gaañu na nangam xeet yu mel noonu.
Waaw.
Bu ko defee fii Sénégal na ni ñaawee bu dee ku góor ka moo gaañu ku jigéen ka la ni gaafal, bu dee ku jigéen ka moo gaañu ku góor ka la ni gaafal. Yu mel noonu comme déjà bu nit ki takkee jabar loolu tamit dafa laaj ay sarax wala ay ñaan bu dee dafa duggee kumpa noonu.
Loolu nit ki maanaam bu fekkee da nga bëgg a dugg si sëy, xëy nag mën nga dem fenn ñu xool la ñu ne baax na, nga dem fenn ñu ne baaxut.
Waaw waaw waaw.
Am na ñu mën a seet lool, mais xëy na ñu aay ak ñu aay ñëpp ñoo dajaloo. Yow da ngay dem rek xam nga.
Moo tax foofu tamit sëriñ si bàyyi bi leen fi engagement de. Nit ki di la xool loolu toll ne takk soxna wala dugg lii nga nelaw ba yeewu rek ne ko baax na de, baax na de, xam nga wala
Cheikh, am na ku ma si xool ku nekk Mauritanie, xawma ko man dem dama la jox preuve ngay xool.
waaw.
Man gaw mooy ay xam nga sama téléphone bii la, xam nga daf ma si sax man seet fayeeku ma si kenn, ñi ngi sant yàlla.
Man loo ma wax moom gëm naa ko, man moom xaw ma la ci wax muy deñ quoi. Macha Allah, yal na barkeel.
Xam nga Mauritanie la tudd, sànq maay wax ak moom mii daf ma 19h03 la ma envoyé message, ma tontu ko 19 20h32, ma xoolal ko turam wax li nekk ci moom, lii la ma tontu.
Bàyyi mu jàll.
Cheikh, ça va? Yaa ngi ci jàmm. Wallaahi li nga wax ni yëpp dëgg la, billaay.
Dégg
Moom mu ngi tudd Baba Jaxate, waaw.
Après moom dama xool turam raw xaanam la lan ak lan lay nangam ak nangam di expliquer moom ay mbiru boppam.
nga ah waaw,
Ba pare mu may wax kum bëgganteel ak yooyu, moom laa ne ko kooku baaxul, wallahi lazim baaxul, Mauritanien la.
ku mu bëggante kooku baaxul. Waaw,
Xam nga ñun après nit ki nag des fois ci côté boobu mën ngaa sa xol ngay am naa ci kaay am na koo xamante ni sànq rek moom it avant ngeen di ñëw la ma doon woo, góor la nekk ba ay dëkk àll, benn jigéen bu ma doon xool la, ma ne ko soxna si boo bëggee dégg-dégg baaxul, moom ci boppam dafa amee rab ba pare dafa nangam ak nangam.
dégg ngeen ko. Léegi nag bu dëgëree bopp nag lu ko ci fekk man waaw mbëggeel baaxul.
Mu ne ma loolu wallahi xam naa ko ci moom, waaye des fois nit ñi seen mbëggeel moo leen yóbbu foo xamante ni mooy loolu.
Mbëggeelu indo yi lan yor day ëpp. Waaw,
Affaire yi boo ko mënee seex du metti, wallahi du metti, xam-xam rek moo wóor, xam nga mooy loolu.
du metti billahi. Ànd ci xel bu baax a baax. Sëñ Cheikh, léegi ku jël yoonu kaso bëgg a bañ a dem ak ku dugg kaso bëgg fa génn, ay mbokk bëgg mu génn, loolu loo ci mën?
Ku bu fekkee dañ la convoqué, kuñ convoqué, loolu dama lay may xam-xam bi gratuite.
Kun convoqué waaw, gratuit waxal ñu
Kuy dem kaso wuy ji kaso wala muy wuy ji convocation lu mu manti doon, jëlal bantu sump wala soccub sump rek nga waaw nga bind laa yanti xuuna kese, nga sa buntu kër bu fekkee suuf la si kii bi nii, waaw nga bind laa yanti xuuna ak bant bi kese, doo ko bind sa loxo, bant bi nga jéggi, boo ko jéggee nga dem wuy ji, jàmm rek mooy mujj, barke Seydina Muhammad wallahi lazim.
waaw. Bantu sump wala soncu sump lu bokk ci sump laa yenti xuna kese ci suuf la koy bindee, bant bi nga koy bindee. Ok, nga dem wuy ci jàmm rek mooy mucc. Jeex na kon, dégg ngeen ko, laa yenti xuna
Xam nga mais nag bant sump nga koy jënd, nga koy binde, waaw waaw loolu moom pour loolu la, bu ma ko kenn laaj nag ab
nga koy bindee au lieu que bindee ko sa baaraam ci nii nga koy bindee laa yenti xuna. Léegi ki nga mënul bind comme ni ñu koy bindee alxuraan mu bind ko français nag, kooku laa yenti xuna bi du valable, du valable.
du valable de laa yanti xuuna.
Dégg ngeen ko.
Kon laa yantiquuna ni ñu koy bindee ci Alxuraan noonu nga koy bindee bu baax a baax a baax. Léegi ku fa nekk nag bëgg a génn.
Ku fa nekk bëgg a génn, am na ay loo xamante ni si du man loolu du Alxuraan laa koy kiiyee. Dafa am ay si garabu wolof yi.
Waaw.
Ci garab yi sox si kii yeeg yooyu. Laa am lu ñuy jël def lii nangam nangam, kooku utiliser ko fa.
Ay ñoom kàdd ak ngi gis ak yooyu noonu. Utiliser ko.
Waaw, bu xasee ba mu lekk moom, bu soobee Yàlla du ko fa demee duus.
Du ko fa demee tuuti.
Waaye nag pour mu lekk xëy na mooy jafeek yooyu. Waaw, loolu moom tamit am na si. Macha allah daal, wax dëgg Yàlla.
Cheikh, ku bëgg bayra bu saf sàpp nag, nga xam ne que nit ñi dañ koy coow ci jàmm ak salaam. Pas bayra bi nga xam ne que nit ki day defi toj-toj pour ñuy wax ci moom, te nit ñi dañuy jaawale leen nag. Siiw ak am bayra bokkul de. Am na ñooñu siiw noonu lool mais amuñu bayra. Am ñooñu am nañ bayra te siiwuñu ci média beeg yu mel noonu, ay mbir la quoi. Mais bayra bu saf sap, ku ko bëgg nu muy def? Bayra nit ak après bayra njaay.
Cheikh, bayre nit, li may faral di wax rek, gis nga nit ki des fois bayre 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 nga bayre balaa moo neex ngay mos.
Ngay mos, waaw. Dem xewlu.
Nit ki bayre bayre te diwa diw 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 te diw ma xam nga da nga fiy dégg lu bari daanaka soo biis bi nit ñi moom da nga lay dégg ay tur nangam, ndeysaan la Yàlla xam doy na.
Mel ne bayra Mbappé original bi.
Wallahi am na ñu tudd lool ci soo biis. Billahi wallahi wa taala, boo leen yeewoo ne leen 100 000 laa soxla, duñ ko faj. Waaye seen tur moo leen àgg fa xamante nii, xam nga rek mi ngi noonu daal, la Yàlla xam doy na.
Diw soo bis bi mi ngi noonu soo bis bi.
Waaye buñ xamoon seen sarax am Cheikh, barki Seydina Mohamed dama mën a ñaan.
Waaw. Takk na dem si.
Barki alquranu karim, billahi du caaxaan, du question dama du question dama bëgg ay client lu ma yëg sama yaram la jamono yi.
Masa jaral waay, doxul ma doon milliardaire waay. Non, non, non. Yoo xam ne yow man sentir naa ne, non, sentir naa ne yaram bu tàng nga yor fi mu nekk nii, façon yu mel noonu.
Wallahi la du caaxaan, billahi wallahi wa taala, barki alquran du caaxaan.
Mais problème xam nga man lan mooy mbiri Cheikh, dem nañ defi émission Dubaay ci kaw asamaan sax. Dinañ demaan faneen ak faneen faneen ci àdduna bi, fu ne dinañ fa dem bu soobee Yàlla. Te ay at a ngi nii buñ jógee ba léegi gisuma nga dellu ginnaaw, gisuma ku lay takkale pot. Est-ce que comprendre wax? Ba ni def émission ba bis ba nga may may xar ma nangoo jël sant, damaa xam ne kii bu ma defee estati xam lan la am. Ay Amadou Diawara di kontaan di ñaan ku ne war ne kii kontaan nañ ci moom. Am na ñooñu bu ma leen defoon estati ne leen may nañ ma xaru tabaski nii, billaay du ma ko defati. Xam lan moo may ci kii?
Ndeysaan.
Ah, baa xam nga ne li ma la jox lewul. Alalu nit ñi la lekk nangam, lekk na sama nangam, un mois ngi nii, 6 mois ngi nii, un an ngi nii mu lekk sama xaalis, daf maa bloqué ak na yoon laa ci daj. Dama am loo xam ne que gis nga ni man nit jiitalu ma loo may jëriñ de. Man bul sonal nit ñi, bul merloo nit yi, man loolu laa jàppe nit. Bu loolu amul ba pare nit ñi kontaan nag mu gën a ti ma neex. Te man leer na ma ne ba fii may wax ak yow, man sa liggéey li ma ci xam yaa ngi koy teg ci yoon. Parce que nit bu ma takkali pot ndax ta nga waral ko gisuma ko, mun ma ci wàññi kenn. Te loolu li may wax mooy nit ki dafa bëgg victoire ragal défaite. Te boo gisee may waxee noonu, boo taxawee ne nit ki amul problème rek di nga seen noonu bu jóge fu kenn xamul buñ fabriqué ñëw ne ah Cheikh yaa na kii dama nekk na sama nangam te gisuma nangam. Nga xam ne gis nga ni moo tax.
Cheikh, Cheikh, loolu dama ci tegal benn audio boo
Waaw.
Kontaan nañ lool yokk.
xamante ne nit ku baax la, ku nekk ba, maa ngi jégalu appel, ku nekk ba Allemagne, nit
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Allemagne sama dëkk.
ku baax ndeysaan. Wallahi lazim, ñun nit mësuñoo envoyé xaalis ñu lay bloqué.
Yaa
Ñun dañoo rus loolu ba pare jomb ko, suñ ko naree def Yàlla bu ñu gudd fan.
dina billaay nga tappale yooyu Yàlla na ci Yàlla musal te sëriñ bu koy def rek Yàlla na la Yàlla
Man gëmuma loolu tappale yooyu. Wa barke Seydina Mohamed, bu doon ay milliards ba ma ko yónnee, lépp loo fi am dañ koy collé ba mu baax, fa mu war a dem mu dem fa. Bu dee DSL, bu dee GP, bu dee sa mag lañ koy jox, bu dee sa rak wala koo manti doon, mu dem.
mu dem. Muy noonu. Jeex na ñu déglu yëpp bu dee ab sant la.
Fii moom amul envoyé xaalis ñuy tappale wala ñu tëdd yooyu.
Macha Allah.
Waaw, sëñ Cheikh, maa ngi ziar bu baax nag yitte yi, mbaa yaa ngi ci jàmm rek.
Dégg ngeen.
Maa ngi jéggulu de sànq damaa nekkoon ci yoonu dem liggéey, mais incha allah déglu naa audio yi ni nga ma ko leeralee yëpp.
Dégg nga.
Wax dëgg Yàlla leer na nañ nañ nañ. Waaw, bu soobee Yàlla dinaa ko jëfandikoo noonu. Fi mu ne damaa nekk ci barab bi may liggéey di doog a yegg si nii. Waaw, mais wax dëgg Yàlla ni nga ma ko leeralee yëpp yëpp leer na, macha allah, macha allah. Di ñaan rek Yàlla nañu Yàlla jubóole bu baax, defal ñu ci tawfiq ak jàppandal. Waaw, siyaareel ma famille bi ñëpp ñëpp nag. Wax dëgg Yàlla kontaan naa trop vraiment, parce que li nga waxoon ci produit yi vraiment da nga ni woon ku ko fàggu ci yow vraiment doo ko taxawaalu loo, maanaam da nga koy mën a libéré ci nu mu gën a gaawee. Te gis naa ne vraiment l'autre jour sëñ Ablaat tamit moom it wax dëgg Yàlla def doon na def tout pour ma mën cee jot, xam nga, mais sant Yàlla quoi. Jour bi ma waxoon tam aussi ci la koy yóbbulu ci GP bi, noonu la ko defee. Vraiment affaire bi daal yéen a ngi koy teg ci yoon, moo tax ñu mel ni yéen a jar a jàpp daal. Di ñaan rek Yàlla na Yàlla jàppandal lépp lépp lépp.
Cheikh,
Nii muy waxee chaque jour, est-ce que xam nga ne fu ma la.
affaire bi message bi bari na, message yu bari lool ci li dafa nekk démb, moo tax sama xel dem ci. Dafa envoyé xaalisam lu mat 200 000 su ma juumut, ay produits yu mu doon commandé. Xëy na sax bëgguma woon sax teg audio ak yooyu, mais xëy na lu tombe la rek.
Am na lu baree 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 bare si message yi nga xam dañuy jëflante ak doomu aadama ak ñuy jëflante ba pare ñuy témoigner si ñi feebaroon fajoog nangam ak nangam nangam ak nangam.
Ñu feebar. Macha Allah.
Affaire yi ñëkku ni ñuy génn si télé ñëpp wala ñuy génn si internet ñëpp ñoo yem.
Ñooy yem.
Am na ñoo xam bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër.
Ñoom duñ gedd seen cër.
Ñun Seex dañoo xam lu ñuy def di ko teg ci yoon. Soxlaawuñ lekk dërëmu doomu aadama di ko teg si ay tappale ki naxaate wala ay triande.
Bu lewul. Di ko teg ak i naxaate.
Ku ñu envoyé sa xaalis balaa ñoo am jàmm wala balaa ma am jàmm sa produit ñu collé ko wala def ko ni mu war a def pour mu dem. Nga utiliser gis ci ay tawféex. Ñun Yàlla sa la ñuy suturaale nit ñi di kontaan di gis ay résultats.
Gis ci tawfeex ak yow.
Moo gis témoignage sama Instagram yi nga gis ak yooyu wàllum produit yeeg faju yeeg yooyu. Ay ndoxu siteeg hémorroïde ak nangam ak nangam nangam ak nangam, wàññi biir ak bopp biy metti, bëñ biy metti ak kerem fes ak yokku awraak nangam nangam.
Macha Allah. Wàññi biir ak yëpp a ngi ci biir. Yokk awra ak ans ak yëpp noonu.
Macha allah, xam nga Cheikh, sant Yàlla daal. Affaire bi amul secret, loolu la.
Sant Yàlla.
Da ngay def nit ñi gis, nga defal kii mu gis résultat, booy la ak keneen, kee booy la ak keneen, loolu la.
Amul liggéey.
Mais ku ñu liggéey
Léegi kun liggéey nag, kun liggéey mu bëgg a dindi liggéey, toj liggéey bi, soit ñu suul ko ci armeel xeet yooyu, ak koo xam tamit dafa bëgg a blende ba mucc ñu liggéey ko.
Cheikh, bu fekkee da nga bëgg a belende ba mucc ñu bañ a liggéey, am na loo xamante ne su ma la ko bindalee jox la ko, da ngay wut 9 xeer.
Waaw. Waaw. 9 xeer yu ñuul wala xong ci carré.
9 boo ci am baax na, 9 xeer rek na nekk 9 xeer.
Waaw.
Comprendre nga? Nga tàngal ko bam tàng jër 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 jër, nga sotti ko ci saafara bi.
Nga sotti ko ci saaf.
Comme que bu fekkee def nga si ndox, su ma la joxee kii ak yooyu, nga sotti ko maanaam ci saafara si, mu fay ci saafara si, nga sangoo ko 7 fan.
Waaw. Waaw. Waaw.
Barki Seydina Muhammad, ku la laal yàqu. Barki alquranu karim doy caaxaan, te lu wér te wóor te alquran la.
Ku la laal yàqu.
Cheikh, du ma waxantu, du ma wax lu ma gëmut.
Mais léegi nan nga mën a waxee parfois nit ñi am da nga ne ku la laal yàqu, am na ñoo xam dañ dem liggéey la yàqu, mais am na ñoo xam duñ la liggéey, mais dañuy ñëw waxal la lu amul, créer la, sosal la ba fi la nit ñi teg wàññeeku te fekk du dëgg. Loolu protection da ci mën dara.
Loolu protection góomu ni mën na ci dara. Sama xam-xam boog laa wax. Xam nga ku nekk sa xalaat ngay wax ak yooyu, parce que boo xoolee nit ñu baax ñëpp waxal nañ leen lu bon.
Ah ok. Lu bon. Wax nga dëgg.
Wax ju bon moom dëkkul fa mu jëm, fa mu jógee la cosaanoo.
Fa mu jógee la dëkk.
Nit ki man exemple, man dañ nit ñi dañ am nañ commentaire yoo xam des fois ndeysaan sama client envoyé ma ko, nga gis ko xam ne dama def émission ndeysaan, am ñoo xamante ne ay siisumaan lañ wala ñoo xamante ne ay concurrent wala yooyu noonu, ñu commentaire n'importe quoi, def ay faux profil, ay faux compte texte, naan la kii trian la, dafa lekk sama xaalis nangam ak nangam, yóbbantewu ma loolu.
Ay concurrent waaw. Faux profil non xam naa.
Man su ma fekkee nar naa lekk xaalis doomu jàmbur ak foo mënti nekk, yóbbantewu ma la say garab, Yàlla ba ma ko fekkee. Xam nga di wax yoo damay ree, ma ne ñii xam nga
Noonu xam naa mooy mais gis nga nag commentaire bu naturelul Cheikh dafa yomb xàmmee nag. Gis nga boo ko xoolee rek da ngay xam ne kii nii lee la te da lay topp fépp nag.
doo comprendre, xam nga. Waaw, comme waaw, xam nga te très bien.
Foo feeñ rek mu bind ko.
Te kooku barke Seydina ma après ma duggee suivre noonu, duggaa yenn émission, xool ma gis mu nekk même profil.
Man xàmmee na. Noonu
Man après man nit ki doomu aadama doo comprendre quoi.
te mën na doon koo xam ne que da lay jege sax parfois mooy loolu.
Wala te faux pro, xam nga doo comprendre nit ñi. Wallaay waa affaire bi nekkul foofu. Nga man samay preuve dama ko teg fu leer nañ. Képp ku ma jëflanteel di nga xam ne kii duy tappalekat. Man ni ma mel ci biir laa mel ci biti.
Du toppale.
Lu ma la wax nii ngay dégg, boo buñ jëflantee loolu tamit incha allah loolu mooy am.
Loolu mooy am.
Soo ma envoyé nekk milliard it, lépp loo fi am day dem.
Dañ koy teg ci yoon rek.
Te incha allah rabbi di nga ci gis ni di nga ci gis njariñ ñi nga ko bëggee ak ci lu mu mënti doon.
Macha Allah.
Macha allah.
Sëñ Cheikh, léegi ñu ñëw ci jigéen ñi nga xam ay Effenberg lan. Effenberg dégg naa fan yi amoon na anniversaire sax. Ah on soli goog Ousseynou li xool ma Effenberg foofu ci biir Allemagne. Jigéen ñi nga xam ne que âge bi mi ngi sori, jëkkër tëlin ñuy dugg fu ne di ñaanlu, ak jigéen ñi nga xam dañ topp benn góor rek ne budul kii rek du baax, ñaanal ma ci kii. Loolu erreur la, dee leen ñaanlu pour daje ku baax rek, mais jàpp ci kenn kii rek loolu wóorul de, bu la waree rek nga yàqu de. Léegi kuy ñaanlu pour borom kër loolu loo ko mënal?
Kuy ñaan pour borom kër loolu du problème. Am na ñoo xamante ni jafe na lool pour ñu am borom kër, wala sax bu dee góor gi jafe na pour nga am jabar.
Pour mu am jabar.
Boo adatee tur, c'est ba tey dama ñëwaat ci adat.
Adat.
Nit ku nekk am nga tur, am nga sant, am nga ku la jur sa yaay, am na tur, am na santam. Bañ ko ba wala yow mi ñëw ci man ba nga juddoo dañ la rayal xar tudde la, bu dee jullit nga.
Tudd.
Comprendre nga? Tur woowu moo lay topp, tur boobu dafa am solo si doomu aadama. Comprendre nga?
Comprendre.
Nga tëw am nangam ak lépp ay gàllankoor la. Man bu ma ko xoolee dinaa xam kii lan moo nekk ci moom, ma xam li ngay kii, ma jël. Am na sungu boo xamante ma nga nële pour am jëkkër wala jabar, ñu bëgg jëkkër ak jabar.
Waaw. Am jëkkër wala jabar rek.
Billahi wallahi wa taala, bu ma la ko joxee boole ak sa sarax, barke Seydina Muhammad, nga gis loo musta gis. Moo xam jëkkër ak moo xam ku tëju mënoo nangam ak moo xam Seex, barke Seydina Muhammad, dama xam li may def, wallahi la seen doy caaxaan.
Day waay barke ras ubbeeku 100%. Macha Allah. Non yemul ci xam li nga def, mais da ngay nuru da nga ko bëgg tamit teg ci.
Am na beneen sungu, am na benn femme dama ko bëgg, bëgg bi weesuwul nit ki.
Waaw.
Seex, Li ma génnee nii preuve comme nit ki nekk Allemagne yi, ma jaay koy bagage, ambale ko, teg ko fi mu war a def. Loolu bëgg mënu ko weesu.
Billahi.
Ñun lii dañ ko bëgg. Aw ma fenn fu may rusa dem. Barki alxuraan, aw ma fenn fu may te su may génn man kese maa taal sama oto, su ma neexee génn dem. Aw ma garde corps, sama buntu kër amul garde corps, nangam ak nangam. Lu leer. Comprendre nga? Bari na sëriñ ñu ñuy rang tamit, xam-xam mën na fa bañ a nekk.
Non, sëriñ si tamit.
Gis nga loolu.
Lenn naan naa ci secret de.